Awa Thiam, xamoon nga ni dinaa ñëw ci yow. Sa xew mi passé peut-être dafa am ci yu ma newoon rek, waaye yow xamoon nga ni dinaa ñëw ci yow. Yow xamoon nga ni lu ma réew mi tontul tontul tontu rek, man dinaa la jox sama tontu bopp, ndax nag ma jëm kanam boroom a koy fajal boppam. Awa Thiam, ma bëgg la wax lu tuuti rek, dama la koy résumer rek ci tënk, ci ñetti point rek, ndax awma sa jot, je n'ai pas ton temps. Dinaa la wax ci sa jikko ju salte, dinaa la wax ci say jëf yu bon, waaye balaa loolu dama lay wax ci sa juddu. Awa Thiam, yow yaa ma waxoon ci sa gémmiñu bopp, sama papa dafa biiral sama yaay. Yaa ma ko wax de, keneen waxuma ko. Ne ma ndax dañoo ndabante woon, waaw, bëgguñu leen woon maye ñu biiralante, bëgguñu leen woon maye ndax affaire caste ñu biiralante. Allahu akbar, samay nopp say nopp. Man maa ngi soog a gis ku baayam biiral ndeyam, moom mu koy waxal boppam. Ci yow laa ko musee gis. Pendant ce temps nag, man Awa, sama baay takk sama yaay ci farataak sunna, xewal ko xew bu rëy. Sama yaay sol dentelle de Calais bu weex ba, jël broche fleur ba tapp ko ci dënn ba. Boo ubbee tiroir 17 bi sax benn photo wadd. Fa am benn maire bu tudd Tan Fatlo, muy maire ñeeño bu mag, yal na Yàlla guddal fanam, mi ngi fii Medina, dara jotu ko, mi ngi fii di la dégg. Fu ma ko gis mu ne ma teral ma. Keroog ba sa baay di jox sa yaay lengo or ya, man mii sama loxo bii la ko teg, maa wàccee woon sa yaay Gibraltar un musée yi. Daanaka ngeen jëlloog sama yaay, daanaka boo leen sëqatee kulu dégg leen, bu kulu sëqatee ngeen dégg ko. Sama papa gaari camion déco meuble ba, booba temps déco meuble mooy tey la tribu wu tey rek. Équipel ko, sama yaay occupé, nekk moom jéeg cundum ci biir këram di fa daagu. Boobu yow yaa ngi buuxante ca néeg ya sa kër maam. Bu ma tax a wax, ah, bu ma tax a wax laa la wax. Te nag lu amul seede dafa neexul, ndax lii li ko neexal, xam nga lu ko neexal, lii ña ko fekkee woon yëpp sur 100 personnes, xëy na 10 yaa dee, 90 yëpp a ngi Gibraltar gii di la dégg te ñoo ko fekkee woon. Xam nga ku ñu koleeloon kër, Tata Binta Jong, nous partageons le même mur, mur mitoyen, ñu nag Tata Binta Jong. Mu jur Umu Chika, Umu Chika jur Fabi Jong Couture mi xale yi xam ci snap bi. Umu Chika ak Fabi ñëwoon barki dem moo njaay sa xew. Xanaa ay fen xaju fi, xanaa ay fen xaju fi. La xew, la xew, lay xew seen kër, la xewoon suñu kër, la xew ci yeneen di kër, ña ne Gibraltar ñëpp xam nañ ko ak ña fa dëkku. Ñu jëlloo kër ak maam Ndey Mari Boy mi jur Tata Koko Jaw, mi jur Pape Gueye mi la wuy si barki démb. Pape Gueye, le mari de Fatima Sall. Pape Gueye sama grand frère mi nga xamante ni que keroog ba muy ñaani ji jabar, Tata Koko sama papa la woon, ne ko dama bëgg nga dem ñaanali ji ma Fatima Sall. Mu dem ñaani ji ko, Tata Aïssata Tall Sall ne ko mayel Fatima Sall. Xanaa lu amul ay seede neexul. Li ma la wax rek, ña ko fekkee woon daanaka ñëpp a ngi fi de, kon ay fen xaju fi. Awa Baba, kon boo ma naan duma sa morom, yow ci juddu rek déjà di nga tontul sa bopp ndax ay morom lañu wala déet. Awa, Awa nga màgg nag, Yàlla nag barkeele la nag, nga ñàkk jom nag, nga doon ku ñàkk jom. Awa Thiam, nga doon xale bu am fit, nga doon xale bu sikk, ku jomb la def dara, ku doy waar. Yow ñi la xam tey rek nga jaaxal, ah, waaye ñun ñi la xam démb, ah non, mis nañ say tojaange. Awa, yow bañ nekkee xale bañ nañ ko, man saay bu ma kulu dooree rek yaa ma dugal ci say bêtises, saay bu ma kulu dooree rek yaa ma entraîné ci say bêtises. Awa, nga nekk magum jëm, nekk adulte, nekk sa kilifa bopp, Awa nga gën a yées, nga boole nag ay pathologie yu baree baree bari. Awa, boole nga boole nekk mythomane, nga nekk schizophrène. Actually doo sax schizophrène, parce que schizophrénie mooy koo xamante ni que day changer comportement du tic au tac. Yow tu es tout simplement hypocrite. Mooy yow da ngay ñëw wax fii, daal di pare dem wax le contraire. Boo ñëwee ci sala maral ko taatam, raamal ko, boo demee ne dama ko faale, dafa ëppal lu may woowee, fekk bu ma la woowul yow nga dee. Ay waay, bu ma génnewee suñu discussion audio, ay foo jëm Awa? Awa looy wax waa koñ ba? Ay Awa looy wax waa koñ ba? Awa Thiam, yaay naa fekk dëgg-dëgg. Yow nga ni man ngay toroxal.
Nga ni yow danga may iri nànk dem sama kër yaay raam sukk jooy patati patata ba ma ne naa def la ma mën, ndax dama la tegoon ni tege parce que mënuñu def ma ak yow. Nga delluwaat boo demee di gëmloo say mbokk leneen, nga ni yow xam nga ay Awa, yow tuuti nga ci mankel ma aka yaa tuuti ci mankel ma, man dama di sa morom, bokkuñu jëmukaay, bokkuñu li ñu bëgg, bokkuñu ay valeur, bokkuñu ay principe. Yow doo nitu dara, yow ñëpp la xeeb. Wala yow xam, c'est-à-dire que le principal problème, c'est que nit du xam boppam, nit du xam boppam. Waaye yow ñëpp la xeeb, ñëpp la xeeb. Da ngay bëgg di prouver. Boo jugee yónnee nit benn message boo pour juste rien que pour mën ko wan keneen, capturer ko wan ko keneen pour jéem a prouver que yow da nga am fulla ak da nga am fayda, wala koo koy daw ci sa ginnaaw. Tu es une grande manipulatrice. Ay Awa, ñi nga jëlanteel nañ la moytu. Ay waay, nañ la moytu waay. Ay waay, xamuñu la waay, mais am na ñu la xam de. Ay waay, nañ déglu ñi ñi. Awa, baax na daal, baax na daal. Boo wéeteeg nit di ko wan naka su dul noonu, boo nekkee ci mbooloo ak ña ngi ko doon jëwandool, tu es obligé de faire genre. Mooy li la dal barki de moo njaay ci sa xew mi. War nga am gàcce de. Awa, yaa ñàkk jom. Nga capable nag, capable nga yow rey nit pour arriver à tes fins. Keroog ba ma accouché Mohamed 2017 Paris, taluma la, nga woo ma, waaw, di xuloog man, waaw Salamata, li nga def noo ko munee, ah yaa ngi nii wasin, waxoo ma ko, Bougane Gueye Dany moo ma ko wax, j'étais obligée de faire genre, ah def comme si yëg naa ko parce que rus naa ne Bougane wasin nga te waxoo ma ko. Aw ma sa jot. Wala loolu yow depuis mënuloo ko comprendre ces dernières années. Aw ma sa jot Awa, damay maslaa rek. Fi ñu wax ma ni dafa rafet xol, bërki démb laa xam ne rafetoo xol ko, yow da nga soxor en fait. Tu es très méchante, mais ça je l'ai découvert vraiment, mais en dernier lieu quoi. Ku ma wax ma ni dafa sikk na bépp sikk, mais xolam benn la, moo gën a rafet xol ñëpp ak mën a maye. Te maye bi da ngay leb di maye, di triande di maye, luñ la ñaanul, lu kenn soxlawul. Awa, yow foo baaxee kon finalement, en fin de compte? Awa, yow fan nga baaxee laa bëgg nga wax ma. Yaa ñàkk jom. Ma ñëw Sénégal bi ma jógee Paris noonu ànd ak sama bébé, taluma ay wax, nga woowati ma, waaw Momy Seck nee na di ma indil ay détails à deux balles. Ah Momy Seck nee na waaw yow da nga ko bëgg xam, da ngay forcer relation. Man ku ma xam-xam ne du ma forcer relation. Man mii Salamata Sow mii, Amadou Boubacar, Ardo Sadio, Ardo Amar, man ma forcer relation? Yow xam nga ma ka yaa ma xam. C'est qui? Nga ni ma waaw Momy Seck ne da nga ko bëgg dugg te moom bëgg la xam, ah moom xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ak lan ak lan ak lan, di duul di teg, di duul di teg, di raatale. Yaa mën a duul nag. Laa ile kuy wër ku mën a fen ba ñëw ci yow ak ku mën a manipuler ba ñëw ci yow, mun na def, mun na taxaw de. Laa ilay la laa waaw xaw ma lan ak lan. Ma ne la Momy Seck moo la wax loolu. Ma ne la kon de cette petite là, elle a dû confondre complexe et courtoisie. Ñaari yoon laa mos a dugg këram. Benn ba Bougane Gueye ma woo. Man lépp lu may wax day leer, ku ma xam-xam ne du ma fen, lu ma la wax dëgg la, lu ma la wax rek jàppal ni dëgg la. Te boo demee ba ca biir bu loo boo ko xoolee 15 du ca changé. Boobu maa ngi dëkk cité Kër Góor gi, bu ma génnee sama buntu kër balaa mi ma 2 minutes ma dugg seen immeuble. Bougane Gueye woo ma benn 17 heures ne ma damay defal Momy benn anniversaire surprise vite fait, yow ak Elimane boo leen feexee jaar leen. Ma ne ko amul problème. Elimane wàcc, ma wax ko ko, moo wutal ko ay benn cadeau vite fait, ñu dem fa. Fa laa fekk Kiné Diouf, xaw ma fa la ma fekk, fa la ma soxna ay dara fekk, Marème Kébé nga fa woon, Mbayang Sow nga fa woon, daanaka ci la yam de, bariwuñu woon. Beneen yoon ba moo woo Elimane, moom moomi woo Elimane invité ko reer, ne ko ñëwal, fan nga aaye? Mu ne ko si sala, mu ne ko ñëw leen yéen ñaar. Keroog fa laa reere. Ñaari yoon yooyu laa fa mës a dugg, te ñaari yoon yooyu yëpp dañ ma fa woo. Bien que amoon naa numéro am, amoon na suma numéro, on ne s'appelait même pas, on ne se fréquentait pas. Ngay duul say duul di teg. Keroog ba nga ma ko waxee, man tamit ci ak maa manqué man tam ci ku la xam ku ak ni ma la xamee, ak ni ma la xamee. Xam nga ni yow waroon ñëpp waroon nañ ma mën a rouler dans la farine ba mu des yow, ndax ñoo màggadoo nga tëgg lu nekk Gibraltar ca ba ngay ndaw, jaaxal ñëpp, jaaxal say mbokk, jaaxal ñëpp. Naka laa coupé ak yow rek effacé numéro moom mi. Yàlla di dogal deful weer moom mi Sekk woo ma Xaw ma kan la, ndax effacé naa numéro bi, j'ai juste eu un 77 638. Ma ni ko kooka la, mu ne ma man la moomi. Maa ngi ko fasal sama kanam. Ku la yónnee audio nga transféré ko ka ca des, xëy na ba sax dina jot mu jot ci. Ma fasal ko sama kanam, ne ko ah, xam naa moom sax foog na ni ko xëy na xàmmeewu ma ko, xaw ma moom la kan. Mu ne ma man la Momy Seck. Ma ne ko dégg naa la, ne pat, ndax nag man ku ma woo ci defante rek ma wuy la si defante. Te boobu maa ngi koy tooñ, foog ni que daf ma woo ci defante. Léegi te yow yaa duul say duul naa ma waaw, moo ko wax, moo ko wax Bugaan, Bugaan wax ko Mbay Seen, Mbay Seen wax ma ko, yaa mën a duul. Ma ni ko dégg naa la. Mu ne ma dama la doon woo rek pour jël say nouvelles, bi ma déggee ni da nga accouché ba tey dégguma la. Ma ne ko maa ngi sant Yàlla. Ba mu xamee ni kii dafa jugtewul jàmm, buggul wax, mu ne ma baax na, c'était juste pour prendre des nouvelles. Balaa muy pare ma ni ko ragaj, coupé sama téléphone. Xam naa moom bu mu paree toog na ay 5 minutes, kii lan la. Mu yónnee ma message ca saa si, ne ma excuse-moi si je t'ai dérangé, je voulais juste prendre des nouvelles rek. Ma rappelé ko, ne ko dama dul sa morom, ndax la ma dégg ma soof jaar fa nga jaaroon. Mu ne ma man mii man, mu ne ma man melu ma noonu. Mu ne ma man du ma def lu ma yëgul, du ma def lu ma xalaatul. Ak wuteeg yow foofu côté boobu, dégam yow yaa ma maral samay taat, jooy ci ay audio, léppay génn, léppay leer. Yow man ngay, yow danga man ngay bëgg manqueel tuuti nga ci. Xam naa beaucoup de gens ne comprennent pas waa Sala lu mu def nii ci Awa Thiam, lu mu defal Awa Thiam. Ay waay xamuñu waay, ay waay xamuñu ni yaa ko play waay. Musuma la xamee nag yooyu. Man j'étais toujours pris pour quelqu'un de sincère dans ses sentiments. Xëy na ma la yéex a xam. Waay mu ne ma ku ma xam xam ni man du ma def lu ma santiwul. Mu ne ma jëf wax jooju su ma ko waxoon tey du ma yëkkati sama téléphone di la woo. Mu ne ma ku def lii? Ma ne ko duma la ko wax mukk ci àdduna. Mu ne ma ki def lii am na ci intérêt. Dëgg la, parce que boobu yaa ngi ragal sax man ak moom ñu duggante ba fréquentante. Boobu yaa ngi wut ay clan, bëgg ma ber pour moomal ma sa bopp. Taaw ma sa jot, say jikko ñoo ma neexul. Man wax naa la ko keroog fii barki dem bi ma aji càmm wooye di ma la clamé, te ma woo la di la wax samay ñetti dëgg, te nga mer ca dëgg ya ma la wax. Yow bëggoo ko la wax dëgg. Ba ma yónnee audio ba, lan laa la tontu? Nee naa la yow bëggoo ko la wax dëgg. Yow da nga bëgg rek nit yi di la wax yaa baax, yaa rafet, doomi baa ba xawma lan ak lan ak lan, te connerie la. Xam nga lu ma lay yëgal, dama bëgg nga nekk nit. Nee naa la man dama bëgg samay nit ñu may wax yu baax ci ñoom, ndax dama bari tiitar. Waaye koo xam ne saa bi ñu la woowee ci moom ñu ngi lay kalaame wala wax la ay toj-tojam wala ay tooxi duunaam, tu n'es pas mon genre d'ami en fait. Et ça, il faut que tu le comprennes une bonne fois pour toutes. Mënuñu def moo tax ma tegoon la décembre bi nga wootee sa anniversaire boobu, jël ko dugal ko ci YouTube bi, may wax ngay dof doflu, may wax ngay dof doflu. Moom mi sekk ne ma man loolu du man. Mu ne ma ki ko def am na ci intérêt. Mu ne ma waaye bàyyi naa ko ak Yàlla, Yàlla na ma Yàlla atteeg moom ak ku mu munti doon. Mu jigi may jooy, muy jooy ndax torox. Et tout de suite balaa muy couper, je lui ai présenté mes excuses, parce que nag ni ma amee fulla ak fayda noonu laa amee humilité. Xam ne que yaa ma xam sa jikko rek, sama xel ne yar rek, ma ni non bilaay ak na ma ni nag man nag maa manqué nag. Awa Thiam mii laay déglu ak di ko topp ak ni mu amee fit mën a duul. Aka yaa yàgg sikk, aka yaa yàgg sikk, Amadou Magamu yaa sikk. Yow xeet ba nga dugg sax, yow man xawma lu la fa wàccee rek, xawma rek ñooñu rek la Yàlla nattu rek, xawma lu la fa wàccee rek. Yow kenn gënu laa bon ci àdduna, kenn rek, kenn rek gënu laa bon ci àdduna. Décembre bii passé ma ñëw sa anniversaire, te yaa wax de, nga wax ba jinax génn, parce que du ma sawar say mbir au fait. Et ça tu yow boo amee seetlu di nga ko comprendre. Yow pour ma ñëw sa dara foog nga insister. Awa non, Salamata, je te jure, oh, yow on est en week-end, on est en semaine, nit yi dañuy liggéey 19h30, 20h ñu teg reer bi. Man yow Poupette Fathiam xaw ma kan ak limal ma ba muy sept personnes ni ñuy reer vite fait dem. Ma foog ni mënoon naa sax sol sama robe 2000 ñëw, parce que kenn du nekk sa kër. Ma ñëw fekk nga teg say buffet 100 000 nit ak juróom net yu ma xamul, sa saal ba fees dell. Mor Thiam ñëw, nga naa ma waa kii moom ku ko fi woo, pour wan la ni nga sewee, pour wan la ni nga sewee. Te Mor xëy na bépp sikk na bépp sikk, waaye Mor ñàkkul fayda, du dem fiñ ko woowul. Mor Thiam bu demee ba ñëw sa anniversaire woo Mami Saveur pour offrir le buffet, xam nga ni mos da ngeen ko seq, moo tax ngay dof dof la sama kaw. Xale bu góor bu ñu naan lay le chef, keroog laa koy soog a xam, keroog laa koy soog a identifier, ndax xaw ma ko ba tey sax. Ma nga dugg ca salle bi yor paquet gâteau ñëw bu si yow biis la, maa ngi toog sa wet.
Ñëw ba si yow biis la, maman, joyeux anniversaire. Naka la wane ginnaaw nga ni kii moom mooy kan? Bu la xamul woon dina la indil paquet gâteau. Ndekete mooy tiktokeru xaw ma faramaaren xaw ma. Nga woo ñëpp pour ñu dugal ñu ni nga manqué. Man dama xamul rek yow, surtout Amadou Thiam Fatim Sey bi, comme tu aimes si bien le dire, ah, li la ko géwél yi di waxee, yow sa maam dégg na mais dégg na préfet. Awa Thiam, doo leen ay arriviste. Awa, nga am juddu bu rëy ci askanu ñeen. Yow Awa, lan la? Looy daw bay daanu? Looy wër buzz? Looy bëgg feeñ? Looy bëgg siiw? Looy bëgg tur? Complexé mu jaral la ngay daw ci ginnaaw ay nit manqué. Non, yow tu es décevante au fait. Ba ma gisee loolu, ma ne la ba woo la ne la dindi ñu wool ñii ñu dindi ñu ci YouTube bi, lii lu ko jar. Ma ni ko, ma ni la tu m'avais parlé d'un anniversaire entre quatre murs, waxoo ma woon lii. Nga ni ma man dama yëg ni dugal nañ ñu. Laata ma lay jot jo woo naa, ndax dama la woowoon ba sonn, fekk la yaa ngi nelaw. Ma woo ñoo xarañ loo ne ko ñii nañ ñu dindi la ca biir nag. Xam nga ko ndekete yow mii yaa bëggoon vidéo yi des fa. Da ngay souffler le chaud et le froid au fait. Yow da nga yow daal yaa jara moytu rek, parce que avec toi kenn du xam en fait sax fu muy taxawee. Tu es dangereuse au fait. Ca loolu nag laa décidé ni que kii yi mu tal ak moom yi mu wootee, ah, ay buzz la bëgg. Man taluma loolu. Dëgg la, sama jëkkër am na tur de, fi ñu war a dem dinañ fa dem, xëy na yenn saa yi occasionnellement ñu feeñ, waaye waruma loolu man. Ca laa la jëlee, teg na la, teg la ni tege nga defanteeg man, yónnee ma ay audio, yónnee ma am na si benn duma liiruma ci benn nag sa audio yi. Ba ma la waxee la ma lay wax ne la ceci est mon tout dernier message. Keroog laa gëj a lire say audio. Xam nga ci dara, seede yaa ngi fi. Boo ma soxlee ci ànd boy ngay jaar sala, dama koy woo, duma jël, wax ko lii, wax ko lii, wax ko laa. Keroog ba ma docteur Ndiaye soxlawee, nga yónnee ma message, faalewu ma sa ndey. Loo wax Anna Boy, docteur Ndiaye moo ko soxla, nee na ma jaata communauté ma te rus naa ne docteur Ndiaye sala du ma jël. Anna Boy ma ko wax, yónnee ma numéro docteur Ndiaye, may soog a woo docteur Ndiaye bu urgence cardio. Keroog bi ma fa amee sama mbokk bu fa hospitalisé. Yaa yàgg ñàkk jom, yow dara safu la. Nga yónnee message: waaw, si tu voulais pas feeñ, t'avais qu'à rester chez toi, man je t'ai pas demandé de venir. Yooyu da nga koy bind, ça t'arrange, c'est pour après pour pouvoir montrer aux gens dama ko fi woo, moo ñëwal boppam. Gis nga li ma ko yónnee, fekk boobu wax nga wax a wax a wax ba ma ne comme sama nitu démb la, naa boole li ma neex ak li ma naqari rek dem. Ni ma yàggee def ay sacrifice ndax yow xale ba léegi nag laay wax de, waxuma léegi nii de ba ñu màggee de nekk ay mère, déedéet, xale ba tey. Say audio daanu ma ko woon bëgg déglu parce que je te sais agressive verbalement. Xam naa ni que da nga ñaaw làmmiñ, te man xam naa sama tàngu xol, te yow xam nga sama tàngu xol. Ndax su ma déglu woon say audio rek, danaa dawal ba sa kër gaari fekk la fa, te ma la fa fekkee noq la laay def, téygal sa ndey. Xam nga ma bu baax ka yaa ma xam, ñam nga ma sama loxo bii, ñam nga ko, noq naa la ba taay bi ñu nekkee xale, noq naa la ba taay bi ñu nekkee xale. Ba ci mujj mooy keroog ba ma lay fekk kër nga daw làqatu ji kër ñoom Mami Fall. Lu amul seede neexul, ñi ko fekkee ngi fi, kenn deewul, macha Allah, yàlla nañ gudd fan. Keroog jooju nga daw seen kër ndax da nga fàqoon baali Baba Thiam di la xaar seen buntu kër, ñeme woo dem seen kër, man ma lay wër, nga daw dugg kër ñoom Mami Fall. Xaw ma ku ma xamul, waaye yow xam nga ma. Sa làmmiñ rëy ak ñi la xamul nga leen di gëmloo ay yëf, ay buñ la xamoon ay xam nga nag tu es agréable, xam nga sourire bi, waxtaan bi, vraiment gentillesse bi ngay ndax ñu bari ay buñ la xamoon dañ teel a génn ci yow ca ba muy teel. Ay xawma lu la nit di doy, baaxoo ci kër, baaxoo ci àll. Keroog may wax nga naan maa ngi nii toog ci samay mbokk. Yow sa mbokk yooyu nga xam ne amoo loo leen yekkul ci àdduna, loo leen yekkul ci àdduna. Man daal benn menn mareetu daal, ndax kuy wax nag da ngay wax sa aqulay taala. Menn mareetu daal laa xam ne musuma fàttali ko wax dëgg yàlla foo ko waxee lu négatif. Mais joor aana fàccaam laa ilaha wañ bu takk si ñoom de. Xanaa keroog nga leen gis, keroog lañ la amal njëriñ, keroog nga leen xam. Joor Caam mii nga xamante ni que daanaka keroog ba sa ndey di wasin daanaka moo ko rewle, ubbi taatam buddi sa maam. Bu ma wax loo waay, sama audio yi leer na ma ni que da nga koy yóbbu feneen, waay bugguma kenn découvrir sama vulgarité. Waay yow ma fontoo, waay yow Joor Caam mii di sa ndey daanaka Mais wax keroog nga naan ma sama oto laa taal, damay saaga ndeyam di saaga ndeyam ba keroog may gaari Gibraltar, foog ni ko loolu sa ndam la. Nga ma wax ma déglu la ba nga teera man la defoo dara lu rafet. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom.